Démb defe naa ni xol yi tooy na. Looloo tax ma ko sëñ Assane Fall. Li ma communauté musulmane defal démb, li ma jullit defal démb, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Lépp si Alxuraan lañ ko def. Kon nag ñaan Yàlla lan fa jàng lépp, ñu wasare ko Sénégal. Ñaan ngir ma ñaanal yépp mu jig ñu ba bu ñu si Yàlla yóbbu le 23 janvier, ñu gagné élection yi ba yéen bi am si dëkk bi ñu def ko fi. Tey nag fii li may wax du bari. Tey tuuti rek laa jukki si programme bi xam ne moom fi yëkkati, parce que def naa Babacar wax na ko, sunu grand frère Bara Tall, ñëpp gis nañ lim def fii si école Taax Kaw. École bi ñëpp ñëpp a ngi koy ñee waa Taax Kaw. Mais li ma leen di xamal mooy moom jar war a gën a wàcc na. Li si des mooy population bi ak waa mairie bi ñoo ko lu ko war a mën a suuxatee ba lii bu mënta yokk du fi yàqu. Kon la grand Baba Bara, bis bu ñu Yàlla joxee mairie bi, lépp loo xam jëm si entretien ak jëm ko suuxat ba mu ba xam dara yàqu, na jël engagement moral boobu. Fii ma xam moo laax fii tamit di ko leeral muy si complexe bi, comme si Bara moo amoon chance muré ko, maa ko dugal chantier Thiès mu nekk complexe. Maa fa njëkk a def, maa fa njëkk a def yenn draft dessin et ainsi de suite pour ñëw ba tribune yi di mel yëpp, ñëpp ñoo ko travailler sur ça. Bien que quand même sacrifié na àddunaam chantier Thiès yi, mais tey jii bu nekkee complexe def ko si dugal si biir chantier yi, te bi ñu ko defee boobu lépp matoon na, tout l'équipement était sur place, turbine yi mu ngi si woon, lampe yi mu nga fa woon, projecteur yi mu ngi fa woon, même la terre forte bi nga xam ne mooy stade suuf si mu nga fa woon. Waaye malheureusement suñu njiit yi, benn ministre moo ko jël yóbbu leen kër yéen dëkkam ñun si ñoom, moo tax ak gud ba léegi. Kon foofu la xam ne moom lañ amoon si yéen Thiès Nord yi, am ko si yéen Taax Kaw, nan ko àggale. Thiès dama am projet aménagement. Aménagement maire lañ ko sant, maire lañ ko sant. Xam ngeen Thiès ñun ñëpp dëkk Taax Kaw, ñëpp xam ne ku nekk ba nga juddoo ba tey benn tali nga fi seen, muy route de Saint-Louis bi. Gisatoo benn route de goudronnée. Mais bis bu ni Yàlla joxee maire bi, waa Taax Kaw ni ngeen xam ni Thiès ay doomam ñoo ko yor, ñoo ànd di ko lëkkaloo di ko liggéey. Parce que projet désenclavement Thiès Nord pour quartier yi lëkkali ko fii nga xam ne fa laa taxaw, muy tali bi nga xam ne mooy jógee police, jaar Kër Maay Laaj, jaar Daabaay, jël moom pont Kër Cheikh bi. Ceeb tali boobu ba si Yàlla yóbbal yi sama yéene mooy mu dem dogi voie de contournement nord bi, jaar si école Poñeen bi. Bu ko def foofu yoon boobu nekk benn yoon bu leer, bu leer nañ, xam ne fu waay jógee war dem fenn am benn problème. Kooku sama projet la bokk. Loolu ak beneen fii ñu taxaw mu jógee si école Taax Kaw bi war a jëm fii si maternité bi, loolu sama projet la bokk. Marché ngelaw bii bu waa marché bi d'accord naa waxtaan ak ñoom, parce que marché yi ni muy demee d'accord ma si. Tey jii boo fa demee fekk fa ay nit, marché dafa am sécurité, ndax ña fay jaay ku nekk alalam fa la ko def. Kon marché war naa waxtaan ak nit ñi, mooy am waxtu wuñ koy ubbi, waxtu wuñ koy tëj, muy set, ku fa nekk sa alal mën a lew, mu ndox ñëwee tamit du yàqu, mu am neen noo xam noonu la def cadre def noonu. Loolu samay projet la nekk pour liggéey Thiès Nord. Gox bi ma nekk laay tudd projet désenclavement bi ma am. Boo jógee Madina Fall, war nga mën a jógee Madina Fall dem ba dem dem da Jaxaaw te doo wëri. Tali Mboor ci xeer boobu, c'est notre projet pour mu jaar si tali, pour mu jaar si sëg yi, kon ne Këriko si pont Këriko bi, jàlle kër sëñ Omar Njegéen, génne Grand Akapes, génne ba si tali Jaxaaw ba mu am ko contournement. Ñun dañoo bëgg a désenclaver dëkk bi. Aménagement maire ko yor, ça c'est nos projet. Néew ma maire dafa am xaalis pour def ko de. Damaa bëgg nga déglu bu baax a baax a baax. Je suis conseiller municipal, je connais bien le budget de la mairie. Xam naa la fa maire ba def, xam naa ban xaalis lañ mën a yokk ci budget bi, xam naa état aussi lan la xam ne mën na ko sa yokk ak foo xam ne war na def pour jëlee xaalis pour liggéey dëkk bi. Ñun dëkk bi moo ñu ñor. Dëkk bi bu ñu ko ñoree du sunu yaay yi ñëw fii rek jaay caaf nekk ci marché yi, bis ñu leen dagg ay juuti. Loolu mënta yor dëkk. Dëkk boo ko yor da nga am yaatu, am xalaat, jéem wuti ëllëg alal ak fu nga ko war a def. Yoonu wuti alal yi bari na. Fii lañ juddoo, fii lañ jàngee, jàngewul feneen.
Ñi ñuy jàng si dëkk bi ñu nga fa, ñi transformé yenn dëkk yi ñu nga fa. Gis nga nit ñi lu liggéey si dëkk bi. Thiès Nord a besoin de désenclavement. Mais di war naa yaatu, war a am lampe, war a leer, ñu war ko wax. Beneen projet bi nga xam ne métti na ma fii, ñu problème assainissement. Maire amul xaalis assainissement, maire amu ko. Mais vous pouvez, yéen ñu dëkk Thiès Nord fi dee fi yaroo, toutes les eaux usées collectées dans Thiès traversent Thiès Nord pour dem centre d'épuration Kër Seydi, te ñu mën ñu si am dara. Est-ce que c'est normal? Loolu c'est pas normal. Même mu maire amul xaalis bi, ñun en tant que citoyen, en tant que citoyen, en tant que sénégalais, war na mën a xeex, def ay plaidoyer, di xeex ba loolu mën a ñëw. Ndax assainissement bu jàll si buntu kër yi, duñu tur ndox si mbedd yi, duñu woo ay oto fosse di def fa ay vidange. Oto yi duñ ko def, oto yi duñ ko def. Te tey jii fu fi tuyau lakkoon ba toon, tey jii ñun ñëpp fa dëkk ñooy gën a am problème. Tuyau baa ngi jaar fii ginnaaw Pape kër ginnaaw kër Bantalaay, doon Mantalaay, tuyau bi jaar kon ne dem. Boo jaaree Medina Fall, mu jaar si boori police bi, jaar kër Mor Jaxeer dem. Mais pourquoi pas lu am loo xam ne mënoo ko def si benn at, mais nga tàmbali at bu nekk defal benn mètre sax. Boo tàmbalee def benn mètre, benn at kenn def benn mètre, kay bu ñëwee fekk la fu mën a mat. Mais il faut quand même qu'on ait des ambitions pour notre ville qui nous a tout donné. Fi lañ jàngee, fi lañ yaroo, Yàlla lim ñu may fi lañu ko may. Kon boo rafet na ñu yéen dëkk bi am lu ñu war a andil dëkk bi. Loolu la ñuy wax. En tout cas pour waa Thiès Nord, je ne parle pas des autres quartiers, parce que aussi dans chaque quartier on a un programme bu ñu wax waa quartier bi ñu ànd ak ñoom. Te nag ngeen xam ne bu ngeen ma falee rek seetaan ma dama si def dara de, na leer. Liggéey bi ñoo ko àndandoo def, parce que dama bëgg ñu liggéey dans la transparence, muy lu leer. Ñenn suñuy xalaat di wuti, bu ñu demee si teen ba amee ndox, ñu xam ne am na ndox, ñu duy ku nekk dem. Ba mun ndox dina sal ba mu am ndox, ñu door a duy ku nekk dem. Daa bëgg ñu ànd si dëgg, ànd si ngor. Ñu ngi ko àndee ba àgg fii. Dëkk bi kenn war ko gën a bëgg kenn. Ku ko mënoon yaa ko war defal sa bopp. Dëkk bi bu si kenn xaar kenn, ku ko mënoon yaa ko war defal sa bopp. Li may ñaan nit ñi, mën nañu xool quelle est l'équipe municipale bi si def.